Kàddu turu Soxna Bali Mountakha Mbacké. Di nuyu Sëriñ Bassirou, di ko ziar, di ko jox nuyoo soxna si, ñu nuyoo ñu tedd ay jëmam ko tedd. Di nuyu nag mbooloo mu taalibe yi ñu fekk yëpp, kuréel yi ñu fi dajale yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyu turu Soxna Bali, waaye di leen nuyu turu fondation Soxna Bali Mountakha Mbacké. Xam na tey bu ñu fi teewee, dañu fi teew ndax ku nekk xam na li xew. Lii am Touba di natt boo xam ne suñu borom moo ko indi, am nit ñoo xam ne dañ cee loru, yàqule ci. Sëriñ bi joxe ndigal ba noppi jëf ci, jox ndigal taalibe yi ñu war leen a jàppale. Ku ne xam ne fondation ba ñu koy taxawal, dañ ko taxawaloon ngir mu jàppale jullit yi, jàppale taalibe yi, jàppale nit ñi, jàppale néew di doole yi, jàppale it mboolem koy dafa am catastrophe naturelle comme lu mel nii. Fondation bi jàppale la taxoon fondation bi sosu, lii muy bëgg a jëf ci la bokkoon. Waaye loolu lépp it bu amee ba fondation bi sosu, ñu ngi wax fondation Soxna Bali Mountakha, mais fondation bi lépp Sëriñ Bassirou bii lépp moom. Fondation amee ba ñëpp di ko tudd, di naw jëf yeeg lépp, danaa Yàlla moom. Kon tey loolu moo tax fondation bi dégg kàddu yi sëriñ bi woote, waaye nawit jëf yi nga xam ne sëriñ bi jëf na ko ak mbokk taalibe li nga xam ne jëf nañ ko, mu xalaat ci Soxna Bali, xalaatam bu rafet ne day jël fondation Soxna Bali mu jàppale sinistré yi, jël 50 tonnes ceeb jox ko Sëriñ Bassirou, mu defal commission bi, mu barkeeloo ko nit ñi. Bi may ñëw sax xalaatoon na leneen, mais fi ma toog dama woo ne ma li ma bëggoon am naa ko léegi, 50 tonnes laay joxe. Fii la ma ko waxee léegi téléphone.